Yàgg nañ ko wane. Loolu il faut ñu xam ko, ñu bañ a jaawale suñuy adversaire. Ñun takk der yi, suñuy frère ñoo ci ne, suñuy cousin ñoo ci ne, ñenn ñi di suñuy ndijaay, ñu jox leen cër. Musu ñoo nekk suñu cible. Mais am na ci biir ñoo xam ni li neex Macky Sall ci lañ nekkoon, mooy sale boulot. Te ñooñu ñooñu dañ leen di seppi kenn par kenn, xoolal, teg leen nële.
Ba ci ki mu tuddoon barki Dembo
Bu ñu amee majorité Assemblée nationale, ñu yóbbu leen, futti leen, ñu àtte leen, na leer.
Ñoom.
Waaw, ay wax day leer, buñ jaawale li may wax ni dafa bëgg.
Ba ci rapport yi Ousmane Sonko junj ca Casamance.
Mais rapport yooyu dinañ ci ñëw. Amal ñi nga dégg ñuy wax ñëpp dañoo tiit rek. Ousmane Sonko bii di wax nii du Ousmane Sonko bi nekkoon ci opposition. Ousmane Sonko buy wax mooy premier ministre la, di jot renseignement à temps réel. Yaa ngi dégg? Temps réel ci lay jot renseignement, bokkut ak Imam Dramé boo xam ne day xëy naan kafeem toog di xaar. Moom day xëy ñu indil ko këyit ni ko lii ak lii moo fi nekk. Bi mu ñëwee lu leer la wax, ab rapport la boo xam fi lañ ko fekk. Ousmane Sonko, pacte bi mu signé ak Sénégalais yi mooy dëgg. Dëgg laay waxanteeg yéen, dëgg laay jëflanteeg yéen. Dafa bokk ci dëgg. Boo ñëwee fekk nit koo xam ne da doon defi pexe pour njiitu réew mi bañ a toog ci réew mi, nga wax ko Sénégalais yi. Te loolu la ñuy xaar ci moom, te loolu ñun ñu ngi koy apprécier, ñi bëgg lu baax ñëpp ñu ngi koy apprécier. Ñi nga xam ne nag ay wëyu lañ, ay manipulateur, di jéem a napp nit ñi, di leen tiital, kalaasu Yérim Seck gi di victimiser wu naan non Sonko daf ma bëgg a jàpp. Sonko dafa am intérêt pour jàpp la. Yow yaay wax ba jàpp sa bopp. Loolu yàggatul, suñ kanam la ne. Sonko du la jàpp parce que duñ la bàyyi ngay déstabiliser réew mi. Loolu magistrat yi duñ ko seetaan. Parce que boo jógee taxaw fekk coow loo xam ni depuis indépendance ba tey ay gor, ay jullit ñu ngi ciy sonn. Loo mën a wax, problème mu Casamance du problème mu politique, du problème parti politique, problème la boo xam ni Sénégal yépp la intéressé. Parce que ñun ñii kenn ku ci ne boo amul maam Casamance am nga fa ndijaay. Ñu nekk ay nit ñoo xam ni loo leen mën a waxal, liggéey lañ xam ak bëgg seen réew. Boo demee ci armée fekk leen fa, boo demee gendarmerie fekk leen fa, boo demee ci administration fekk leen fa. Léegi problème mu rébellion am, te loolu erreur lañ ci def ci depuis début indépendance. Loolu mooy dëgg. Bu ko temps bi laajoon ma développé ci. Parce que réew da ngay xam réew mi, xam histoire réew mi. Loolu bi mu amee ay nit di ci sonn, Macky Sall li muy wuyu wuyu affaire Casamance liggéey na ci. Yaa ngi dégg? Ablaye Wade liggéey ci. Yaa ngi dégg? Abdou Diouf liggéey ci. État continuité la. Ousmane Sonko nag ñu am ci moom chance bu rëy, muy doomu Casamance. Bu jógee Jomaay di ab séeréer, nga xam ku xam joolaa xam séeréer xam ni nii lañ def, ay kal lañ. Ñu am occasion ci ñii ñuy jóg di dox di def yi pexe pour jubóolee Casamance, indiwaat ñi ëpp ci rébellion bi. Te rébellion bareetu fa, la fa nekk ñun xam nañ ko. Loolu tuddatu rebelle, ay benn benn nit lañ. Ñu war leen a convaincre, indi leen ñu dellusiwaat. Ousmane Sonko man xam naa li muy daj ci dossier boobu. Parce que yàgg nañ ci waxtaan. Tey bandi bu mel ni Yérim Seck jóg di jéem a manipuler ay nit nekk ci ginnaawam, muy yaakaar ni mën naa manipuler réew mi ba génn ci, du ci génn. Li la Sonko wax la Sénégal yépp gëm. Loolu du kenn du ko politiser. Boo ci waxee dañ lay jàpp, te ñun du ñoo lay jàpp, magistrat yi ñoo lay jàpp. Nekkal nit, say yii ngay def nii ñun ak ñun du jàll. Réew mi mënoo wax bañ jox la xaalis, parce que réew mi séddale xaalis moo fi jeex. Nekkal nit, sa yooyu ngay def di victimiser wa ragaloo kaso kay, loo ci gën di wax. Koo dégg mu naan ragaluma kaso, tàppet la, ñimewul kaso. Kaso moom ñu ko ragalu dañuy xeex rek, bu leen buñ ci waree dugg dugg ci. Yaa ngi dégg? Yow xanaa dangay xaar sax buñ tudd la. Xam nga toog nii plateau yi wër la, ngay taal sab kilim di wax. Barke Cheikhou Tidiane, boo duggee Rëbës di nga xam lépp dëgg la. Génnal ci li nga nekk, bu dee am ngay mbokk. Casamance duñ ko politiser. Yaa ngi dégg? Sonko nag du sa nawle, amul sax sa jot. Nekkal nit Yérim Seck, parce que réew mi soppeeku na, mon frère. Yow bugguma di wax li fi jaar parce que man bugguma di xas nit. Yaa ngi dégg? Wala may wax nit. Waaw, loolu du suñu cër, mais respectel réew mi. Casamance dossier la boo xam ne mag ñi dañ cee sonn. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh sama sëriñ, yàlla nañu ko yàlla fayal. Li mu mujjee ñaan bind ko mooy yàlla na yàlla def Casamance jàmm. Yaa ngi dégg? Ñun bi ñuy xale di jàng, man li ma gën a fàttaliku Casamance dañ ñu ko daan wayal ci école yi. Casamance la paix pour xaw ma nan nuñ ko daan waye, wayu neex la woon. Casamance, oh Casamance, La paix pour en xaw ma naan en Casamance. Fàtte naa way woowu, mais yooyu daf ñoo marqué ñun, parce que réew mi benn réew la, benn bopp la. Kuy politique, demal nga dëggal sa bopp, nga wax sa programme.
Oui, tey
Mais am na dossier yoo xam ni bu ci so li ci Sonko wax, képp ku bëgg lu baax loolu nga ci wax, te waru ci dellu ginnaaw. Képp ku ci wax loo ci wërta wax, sa kër lañ la war a fekk nga faatu ci kaso bi. Loolu ça n'a rien à voir ak démocratie. Ñun amuñu problème, ragaluñ kenn, parce que adversaire bu mu neex nga wax lu la neex. Yaa ngi dégg, ñun Macky Sall daf ñu doon jàpp te daf ñu doon tooñ di ñu jàpp. Ñun duñ leen tooñ di leen jàpp, mais duñ leen bàyyi ngeen di déstabiliser réew mi. Duñ leen bàyyi ngeen di déstabiliser réew mi. Bu leen neexee nag jëndi journaliste, jëndi chroniqueur, jënd ay télé, am ngeen ci plein droit. Loolu kenn ba xam nañ lépp, mais loolu intéressé wuñ, parce que loolu xam nañ amul benn effet. Fan yi boo seetlu am na télé boo xam ne dañoo mel dañoo jëfur, mais dal leen rek gars yi, réew mi ñun ñoo ko bokk. Li ngeen bu dee da ngeen a tiit, ngeen ñëw ñu dalal seen xel. Ñun ñëwuñu pour acharné wu ci kaw kenn, ñëwuñu pour fitnaal kenn, mais dañ ñoo jox am réew ñu war ko redresser ci dëgg. Lii rek mooy affaire bi.
Ñii wax ni ni ngeen ciy demee ëppal da cee feeñ ci ni ngay waxee ni bu ngeen waxee, bu ngeen defee nangam ñu jàpp leen, ndax yéen a war a jàppe.
Pa Ousmane,
ndax yéen a ko war a rappeler nit ñi.
Man damay
su leen jàpp nga ni justice moo war a def liggéeyam. Lu ci jar wax ji?
Yow war nga maa nangul ni man daray ëppal nekkul ci man.
Lu waral wax ji kon?
Rappeler leen en
Bu ngeen defee nangam dañu leen jàpp. Lu ko waral?
Du ñun ñoo leen di jàpp, na leer. Buñ def amalgame.
Lu jar di ko wax lu jar di ko wax nag.
bëgg rek waxtaan, dama bëgg rek Ma dellusiwaat ci li ma wax. Man aw ma pouvoir jàpp kenn. Man mii su ma defee lu dul noonu dañ may jàpp man. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo bokkee Pastef def naka su dul noonu dañ lay jàpp. Loolu yàgg naa di ko wax, war nga ma ko nangul. Li ma wax mooy réew mi dafa am lu ñuy tuddee loolu mooy cëslaayu réew mi, mooy jàmmi réew mi. Yaa ngi dégg? Mooy sécurité. Yooyu képp ku ciy wax na nga ci jël say responsabilité. Loolu du man maa lay jàpp, justice moo lay jàpp, parce que man awma pouvoir jàpp kenn. Sonko amul pouvoir jàpp kenn. Fii ay magistrats yu conscient ñoo fi nekk. Mais xam nañ ni am na loom ku ko wax boo demee taxaw procureur doo ci génn.
Oui.
Man su ma ko waxee ñu jàpp ma. Man na leer. Kon yooyu ñi koy wax di def manipulation. Ñun mënuñ, man de man ku ma xam-xam ne mënuma arrogant man. Parce que man tout daray arrogance, lu fi jar arrogance amu fi, fii dara changé wu fi. Man na ma doon dundee laay dundee. Yaa ngi dégg? Te mun nguur mun maa nguur mënul toj sama bopp, parce que man gëwuma ay pouvoir ak yii. Yaa ngi dégg? Te gëm naa li nekk ci man moo nekk ci Sonko, moo nekk ci Jomaay. Ku déglu Jomaay discours bi muy tënk nga xam ne kii gëmul affaire pouvoir. Mais réew nag dafa laaj fermeté. Yaa ngi dégg? Lii lañ wax, waxuñu ni dañuy jàpp kenn, magistrat yi lañ wax ni ñoo leen di jàpp.
Ñoo leen di jàpp. Oui, yaa ngi koy wax, match amul ci élection yi ñu jëm. War a sugi lañ koy dégg certainement dina dugg Matam. Ci Fuuta gi, te boo déggee Fuuta ñi fi nekkoon dañu wax ni seen titre foncier ànd ak loolu yëpp, da ngeen a jàpp ni bile yoon Fuuta dina basculer ci seen.
Man li ma gëm, man dama man bëgguma ku ma Man du ma demandoo ci coow ak li nit ñi di wax.
ci seeni loxo.
Man lu ma la wax rek dama koy gëstu ba mu leer ma. Li ma gëm mooy li ëpp ci département yi dañ koy gañe. Bu dee dina am ñu rëcc bu baree ba bari mën naa nekk ñeent wala ñett, te loolu it mën naa gën a wàññeeku. Waaw, Fuuta am na enjeu électoral.
Oui.
Parce que enjeu bi mooy lan? Ñun naxuñu suñu bopp. Politique doo nax sa bopp. Enjeu bi xam nga mooy lan? Ancien président de la République moo fa nekkoon di leen jàppale, di fa nommer ay doomi Fuuta. Ñun xam nañ loolu, moo tax ñu commencé ci liggéey bu yàgg a yàgg. Malgré suñ coordinateur yi fa nekk, maa ngi leen di rendre hommage, parce que fu ma gis doomu alpulaar bu gëm projet bi, man dama lay respecté, parce que xam naa ni yow